Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Daara internat Daaru Karim ci njiitu soxna Aji Ñaa nekk fii ci Dakar Kër Massar M3, li ko tax a jóg mooy jàngal xale yi alxuraan ngir rekk liggéeyal suñu boroom ci téere bu sell bii lii.
Te maa gëm ne suñu borom dafa maa boole ci ñi ko nar a liggéeyal, parce que dooreewuñ ci, amoon na yeneen yi ñu doon def, macha Allah, ba bañ commencé woon ñu cee xam sax. Waaye nag macha Allah, suñu borom mooy tànn nit. Damay def ne lépp lu ma nekk ci rek lu dul alxuraan gënalu ma daal. Ci laa jëlee affaire àdduna yëpp tegee ko, jël teeru suñu borom bi subhanahu wa taala, jël ko nar cee jaamu Yàlla. Du mën a liggéey sax, jaamu Yàlla laa ko jàppee, parce que liñ ciy def du liñ ñuy mën a fay, du dara, jëmmi suñu borom ji rek ñoo ñu ko mën a fay. Ci neen programme yi commencé ci kër gi, macha Allah, di def par ndànk-ndànk, jàngal suñu doomi bopp nañ commencé ak suñuy doomi mag, parce que comme li ma la waxee rek, samay njabootu bopp laa njëkk a dalal, dinañ jàngal. Loolu mu ngi doon 2019, sama doomi mag dinañ dalal, mais boobu jàng wàcc gi amagutoon daal. Biñ demee ba 2020 nag, macha Allah, ma xam ne man aw ma lu dul Alxuraan, moom rek laa bëgg daal, mooy sama jëmukaay daal. Ci laa ko taxawal nag, taxawal Daarul Karim, daara ji muy tudd Daarul Karim. Ñu commencé def ko jàng wàcc, ci jàng wàcc la soso ba ndongo yi bari, macha Allah, ci lañ ñoon ñëw di wàcc, élèves yeeg yooyu. Biñ demee ba 2020 nag, ñu xam ne war nañu ko mën a gën a jëmmal, parce que li nit ñi di jàngale, macha Allah, ñi ngi koy def, te li ci nit ñi di sonnee ñu koy sonnee. Ci leen taxawal internat bi, macha Allah.
Daara ji nag am na programme bu am solo lool, ndax bés bu Yàlla sàkk bu weesoo alxemes ak aljuma dinañu jàng 4 waxtu yoo xam ne nii la ñu toppalante ak borom yi xam-xam yu mag.
Programme mu njàng bi, macha Allah, mi ngi commencé 4 heures du matin. Xale 4 heures nañu jóg di jàng ba 6 heures. Su 6 heures ñu julli wàcc, 9 heures nañu duggaat. Suñ duggaatee 9 heures, dañuy jàng ba 1 heure. Suñ wàccee 1 heure, daal di sangu, añ, dallu, duggaat 3 heures et demi ba 17 heures 30. 17 heures 30 nañuy wàccaat, duggaat 19 heures ba 21 heures. Njàng mi damay jàngale man sama jëmmi bopp, góor ak jigéen. Oustaz tamit day jàngal góor ak jigéen. Programme bi mu tegagum mooy ñi nga xamante ni dañuy soog a dugg ci daara ji, samay loxo nañuy jaar, maa leen di jàngal bañ xaw a dëgër, bañ xaw a sori daal, ma soog a jox oustaz mu eggale. Mais tamit nag góor ñee jigéen ñi bokkuñ fuñ dëkk, bokku ni ñu dëkkee, parce que soo xoolee kër gi kaw ak suuf la, macha Allah. Jigéen ñi ci suuf gi leen féete, góor ñi macha Allah ñoo féete ci kaw gi. Maa ko sos, waaye nag neewuma ci man kase, ndax mbiru suñ borom subhanahu wa taala moo dañ ko war a yaatal, te ku nekk am nga ci wàllu, macha Allah. Ba tax na suñ oustaz Lo mi, suñ Moustapha Lo, taxu ko fee yàgg sax, waaye moo ñuy jàppale ci liggéey bi, macha Allah. Moom it macha Allah mu nekk ku ci jàmbaare lool, di ñuy jàppale ci xale, ndax yor ay xale yombul, surtout nga yor ay jàng wàcc, yor ay internat, dafa am programme bu mu laaj. Waaw, te dafa laaj jàng dëgg daal, te pour jàng dëgg il faut nga am ñu la jàppale, nga nekk ci. Suñ Moustapha moo ñu ciy jàppale, macha Allah daal, ñu nekk gum ci fi mu ne nii.
Daara ji nag, xale yi nga xam ne dañuy interné, maanaam féete ci biir daara ji, dinañu am lu néew néew 5 ans, 5 at, laataa ñu leen di jël. Waaye nekk loolee am na ak wuute ak xale yi nga xam ne dañu jàng di ñibbi.
Bu fekkee ki nga xamante ni dafa bëgg doomam internet fi, ki fi internet nag mooy ki fi dëkk. Xale boobu moom il faut mu am 5 ans ba 6 ans.
Ci nañ koy soog a nangoo jël, mu soog a ñëw jàng si, incha Allah. Fekkee jàng wàcc yi nag, dañuy jël ba 3 ans, parce que jàng wàcc yi moom, xale bi day jàng di wàcc, internet gut, amaguñ soxla ci moom pour mu mokkal Alxuraan. Boobaa mun na di dem ak a ñëw di faraale par ndànk-ndànk. Mais ki nga xamante ni dañoo namm ci moom mu mokkal Alxuraan, 5 ans lañ koy jël, ci lay soog a ñëw tàmbali si, incha Allah. Du ma ne teguñ kenn metti, waaye li ñuy soxla woo mooy xale bii ñëw, ay waajuram su digganteeg ñun ba déggante am ci, incha Allah, li muy def mooy da koy jëndal man la jox ko, joxel ko inscription, mu ñëw di jàng si. Xale bi nag su xasee ba ñëw dugg suñuy loxo, ñu ne dafa internet, tabaski ba tabaski rek la am droit ñibbi seen kër. Amul weekend, amul ay fête màggal ak ay fête korite yooyu. Tabaski ba tabaski la ñuy am fête, dellu seen kër, parce que liggéey bi, macha Allah, moo ko laaj.
Jàngale nekk lu metti ci jigéen, rawatina taxawal daara, waaye alxuraan jar na ko ca waajuru xale yi ñi ngi leen di taxaw. Ba tax na am nañ yéene yaatal daara ja ba yegg ci njàngaleem français.
Yombul lool ci jigéen nga ne dangaa taxawal daara ba ne dangay jàngale alxuraan. Ñi lay gëm du bëri te du gaaw ñu gëm la. Waaye nag lépp rek da ngay ànd suñ borom subhanahu wa taala, xam ne yaa woote lu rëy mi alxuraan, nga xam ne ba muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa diisoon lool. Comme niñ ne Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu, benn xarfu alxuraan moo gën yonent bi, te yonent bi ñun ñëpp moo ñu gën. Kon da ngay xam ne alxuraan doonul lu yomb, waaye nag ñu ngi ciy def suñ kéem te lay kàttan, macha Allah, te suñ borom ngi ñuy dimbali. Suñ borom aussi tamit boole ñoo parents d'élèves yoo xamante macha Allah dañoo comprendre lool sax, bëgguñu di ñuy jàppale ci côté yëpp. Aw ma benn parent d'élève boo xamante ni mi ngi may sonal bala mi ngi may teg fin na. Dañ ñoo jox seeni doom ba pare wóoluñu, wàccee ñu xale yi, macha Allah. Ñun daal ñi ngi yaatal, ñi ngi liggéey. Liñ soxla woon nag bëri na, parce que daara moo mel noonu, waaye nag ñu ngi góorgóorlu rek di sàkkoo ndimbal ku dul suñ borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo yor lépp te mooy dimbali jaamam. Fi ñu nekk nag, suñ kër nañ nekk, mën nañoo wax, donte ne yor internat moom yombul moom, dundal xale yeeg lekk ngeen naan, waaye macha Allah suñ kër nañ nekk, moo tax coono bi kéegul. Waaye nag am nañ yéene yaatal daara ji, wut màkkaan woo xamante ni dinañ mën a ber fii góor ñi, ber fii jigéen ñi, nga xam ne dañu am màkkaan woo xam ne fii pour góor ñi lay doon, fii pour jigéen ñi. Mën nañ ko nag, incha Allah, ndax alxuraan moom ku ci nekk moom lépp loo amul rek yaa ko bëggul. Fii yaa ngi koy nekk di ko sellal, di jël lépp di ko jox alxuraan, moom lu ne mën nga ko cee am, incha Allah. Am nañ yéene taxawal yeneen daara, incha Allah, xale yi njàng mi gën a taxaw, alxuraan ji macha Allah ñi fiy génne ay xale yu mokkal yu bëri su neexee suñ borom. Am nañ yéene tamit suñ demoon ba mbir yooyu yëpp taxaw, su neexee suñ borom tamit ñu créé ci li nga xamante day doon daanaka école, nga xam ne xale bu génn ci daara ji mokkal alxuraan, incha Allah, di nga mën a jàngaale xam-xam, jàng arab, jàng français, parce que mbir yi léegi dafa avancé. Nekkul ci daara laa nekk damay jàng alxuraan rek day yem foofu. Mën nañ laa jox programme daal, macha Allah, ba nga xam ne sooy génn ci ñun mën ngaa génnaale sa diplôme BFEM, incha Allah. Lépp nag ñu ngi ci kanam di liggéey te gëm na ne suñu borom dina ko eggale, incha Allah.
Soxna Aji, li muy sàkku ci askan wi mooy ñu bàyyi xel daaray alxuraan yi. Naam, am na ñoo xam si ne mos ñu jóg ci dimbale daara yi.
Ñu jàppale daara bu baax a baax a baax a baax, donte ne am na ñuy jàppale daara, mais ña jàppale wul daara nañ jàppale daara. Xam ne daara moom mbiru suñu borom la, ku ci def sa bopp nga ko defal. Comme li ma ko waxee sànq rek, nañu dugg ci daara yi. Daara ji nga dendal, nga gis ne yow mii mën nga koo dimbalee saako ceeb wala bitagul diwlin, defal ko ko, parce que lépp sa bopp nga ko defal rek. Te ndax waxi suñu borom subhanahu wa taala ñun moom la ñuy jottali, waxuñ suñu waxi bopp, créé wuñ suñu yëfi bopp, mbir suñu borom subhanahu wa taala la ñuy jottali. Nañuy jàppalante tey supporté daara yi, waaw, parce que daara dafa bëri coow. Ku nekk ak daara nga yaatal sa xol di ko muñal, te xam ne àdduna dara yàggul rek, te biir bi beeg coow bi yëpp rek yiw rey doone rek, incha Allahu rabbi. Ñu ngi kontaan daal, di kontaan ci ñi ma dëkkal, samay waajur, ndax man sama waajur bu góor moo ma jàngal, macha Allah. Man alxuraan ak xam-xam ak dara mosuma ko jàngi fenn, lépp suñ kër la ma fekk, macha Allah. La ma ca war a am nag ma am ko ci ba mu doy, macha Allah. Sama waajur bu góor da doon tukki di dem ak a ñëw, waaye teewul da ko dañu doon jàngal, sonn ci lool sax, nekkoon commerçant, macha Allah, nekk ku ñëpp xam, Alxaaji Seydou Niang, macha Allah. Sama yaay tamit jàppale ma ci, ndax su ma doon jàngaloo sama yaay dama dëbbuloo ji wala ma may def loo ji leneen dinaa ko def, te su boobaa sama njàng dina sooxe, waaye mosu koo def, jàppale ñu ci bañ mokkal, macha Allah. Mu dimbali ñu tamit, jàppale ñu bañ taxawaat daara la si, ndax daara ji fii ci biir këram la ne, bañ yoraat suñuy ndongo di jàngale, macha Allah. Ñu ngi kontaan di ko sant bu baax, di ko ñaanal lépp lu ñu am ci alxuraan, yàlla nañ ko ci Yàlla defal, incha Allah. Di woo ñëpp tamit, macha Allah, ñu ñëw jàppale Daarul Karim. Waaw, jàppale Daarul Karim mooy jàppale sa bopp, mooy jàppale alxuraan, mooy jàppale waxi suñu borom subhanahu wa taala. Di wax na tamit daara ji, macha Allah, ku ci bëgg a ñëw, suñuy numéro mi ngi nekk 78 607 80 69. Am neen tamit aussi 76 190 57 54. Daara ji mi ngi nekk Kër Massar M3, ci station M3 bi, juste étage daara ji moo tiim terrain basket bi. Waaw, ci garage kalando yi. Macha Allah, lépp li ngeen war ci Alxuraan daal, su ngeen ñëwee, su neexee suñ borom ak ndimbalu suñ borom subhanahu wa taala, da ngeen ko fi fekk, incha Allah.
Daara internat Daaru Karim, li ko tax a jóg mooy jàngal xale yi ak yar leen ci diine lislaam ngir jëmmi suñu boroom.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.